Jaajëfal bu baax a baax, di leen nuyu ku nekk seen tur ak seen sant, di ñëw fekk leen fi nga xam ne moom ngeen di seetaanee li nga xam ne mooy plateau Kaabu Danse, jox leen suñuy ñaari loxo, di leen tatagal ci kóolute bi nga xam ne moom ngeen di am saa su ne ci seen chaîne Dakar Live TV. Tey jii nag, comme ni ñu koy defee saa su ne, ànd ak ki nga xam ne mooy le chroniqueur Jimbori, mooy le chroniqueur de tous les temps, comme on a l'habitude de le dire. Jimbori, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal.
Mass, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu téléspectateur u Dakar Live yëpp, di leen jégalu aussi tamit ci heure bi quoi, parce que erreur technique léeg-léeg day am daal. Xam nga si émission bi, comme heure bi ñu doon commencé, parce que léeg-léeg day am ñu nekk ba Amérique fu nekk di ma woo, di ma wax ndax affaire bi commencé na ak yooyu daal. Wax dëgg Yàlla, mais comme ni ñu nekkee woon rek noonu la ñuy def, dinañ ko def naka dimanche, ah. Dimanche ak jeudi ak mardi, ah.
Waaw.
Lii la.
Waaw.
Waaw, ba tey noonu la quoi.
Mardi, jeudi.
Waaw, dañoo changé programme bi quoi. Dimanche, mardi, jeudi mooy programme bi léegi. Nuyu sama grand Abdou Aziz Sylla, maa ngi koy nuyu bu baax, borom ndugg mi, ñu ngi koy nuyu bu baax moom tamit quoi. Ah, di nuyu bu baax Awa Mbuub, moom tamit maa ngi koy nuyu, moom tamit suma mag boobu. Di nuyu bu baax Fat Camara Mbay, xam nga moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Nena Ngom suñ sang, moom tamit maa ngi koy nuyu. Aïssatou Diop Thiat, xam nga Marie Dieng, ñooñu ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu Ami Ndiaye, présidente groupe Topp Ka, nga xam ne lépp lu ñuy def da koy jël partagé ko, moom Ami Ndiaye nekk ci Amérique. Fama Kassé, Ndoura Sène, Mina Samb, Clarisse Diatta, ñu nekk ci groupe bi. Aliou Ñing suma goro, suma ménageur, ma koy nuyu. Souleymane, xam nga bàyyiwuñ kenn, ñu ngi nuyu ñëpp. Chef Tigre gendarme, Issa police mu yëmbal la nekk, daf ñuy seetaan, moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu bu baax Daouda Mané gendarme, bàyyiwuñu kenn. Yaa fàttaal suma rak Roqi Baaji suma mag, ñoom yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu daal, wax dëgg Yàlla.
Waaw. Bul fàtte aussi tamit suñu jabar.
May jàmme, may jàmme suma doom séeri délégué, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. May, Yàlla na nga dund ba am 200 at, Yàlla na la ko Yàlla defal yow may jàmme.
May jàmme du tardé benn émission bu Jimbori.
May jàmme noonu la de.
Yow rek lay topp.
Waaw, boo ma draaya mu woo la téléphone ne la bàyyi sam papa.
Doy na waar. Ñu ñëw ci Kaa yi nga xam ne
May sama doom la. ku baax a ngi noonu, billaahi wallaahi wa taala.
Waaw, ku baax la, soxna su baax la, ndeysaan.
Waaw.
Ñu ñëw ci kaa yi parce que.
Jabu Sarr aussi maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, ñu ngi nekk groupe Faramareen Soudan diaspora. Xam nga ñu ma koy nuyu bu baax, waaw. Waaw.
Ok.
Ak Maguette Thioy nekk président ba aussi tamit ñu ngi koy nuyu moom tamit bu baax a baax a baax. Maguette Thioy, waaw.
Pare nga.
Nice, waaw tamit.
Waaw, ñu ñëw ci cas yi nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee, parce que bëri na cas yoo xam ne yaakaar naa ne semaine bi xaw na riche trop. Dinañ waxtaan ci arrestation wu Jojo, dinañ waxtaan ci Mia Guissé ak ki nga xam ne mooy Jaamaan, seen coow li am foofu ci Italie, plus précisément à Milan. Dinañ waxtaan tamit ci mandat de dépôt bi nga xam ne Liss Ndiago am na ko. Ñii ne dañ ko wax dañ koy takkal bracelet électronique, moom mu ne moom moo ko bañ. Dinañ ci indi ay leeral yu am solo. Waaye tamit ki nga xam ne mooy Njàpp Zo, bracelet électronique bi nga xam ne moom lañ koy takkal, ñu jox ko heure bi nga xam ne moom lañ koy def, ak moom nga xam ne nitu guddi la, parce que day jouer ci ay soirée comme yu mel ni soirée Wally Seck ak yeneen ak yeneen. Ñu ci indi ay débat yu am solo. Waaye tamit beneen bi nga xam ne mooy sortie Wally Ballago Seck bi nga xam ne jur na polémique. Ginnaaw ba ko ministre de la culture Alpha Thiam dem seeti jee foofu ca këram, mu dalal ko building Faramaren, ñu waxtaan ci ay débat. Dinañ ci indi ay leeral ci kàddu yi nga xam ne Wally Seck yëkkati na ko. Waaye beneen bi nga xam ne gën na am solo mooy li nga xam ne waa ki nga xam ne mooy conseil constitutionnel joxe nañ seen incompétence ci li nga xam ne mooy décision de recours bi nga xam ne mooy député assemblée yi ku ci mel ni Abdou Mbow, Aïssata Tall Sall déposé nañ ko à la à kii au conseil constitutionnel pour juste tegg li nga xam ne mooy président assemblée bi nga xam ne moom lañ jox Ousmane Sonko nombal tànk boobu. Ba Ousmane Sonko am na ci ndam parce que léegi il est élu définitivement, ou bien même il est même, c'est officiel maintenant, il est président de l'Assemblée nationale. Dinañ ci indi ay leeral. Jimbori, ñu ñëw ci kaaw Jojo mi nga xam ne arrêté nañ ko. Ginnaaw ba ko waa section brigade de recherche bu Kër Massar defoon benn intervention bu am solo di ko wër pendant presque une semaine, ngir ndax vidéo bi nga xam ne publier na ko, ñu fekk ko muy trap. Mu jur polémique bu ngand. Jojo ci loolu mu daw réer nit ñi. Am ay appartement boo xam ne moom la nëbbatu foofu ca Zac Mbao.
Arrestation bi, boo ñu doon expliquer ci fay nu mu demee, parce que Jimbori tungu ne du teew ñu koy nataal. Am nga lu bëri loo ci xam. Boo ñu doon expliquer arrestation yi, lan nga ñuy wax, Jimbori?
Non, xam nga joojo, dañu bëgg xale yu Sénégal yi ñu jàngee ci moom. Dafa am lu ñu war a jàngee ci moom, moom joojo.
Ah, mooy lan?
Waaw, dañ ko ñaanal Yàlla nag, bu jógee ci lii Yàlla na bàyyi lépp maas.
Ah.
Waaw, nekk ci jàmmam ak salaamam quoi. Mais dafa naa ni topp dara loo xam ne di ci ut neex-neex ba dem ba loolu xañ la sa lépp, est-ce que jaadu na?
Jaadu.
Xam nga tey li muy xëcc noonu day neex ci moom, mu dem ba mu sacrifier ci, bëgg cee sacrifier dundam yépp. Kon xale yépp dañoo war a xool ci moom pour jubbantiku, pour ñi nga xam ne ñi ngi koy def ak ñi nga xam ne ñi ngi koy waaj a def.
Te li ci gën a doy waar, man li ma ci métti mooy bañ koy arrêté sax dañ ko fekkoon mu koy def.
Waaw, mu koy def. Kon xam nga dem na ba nga xam ni mënatu koo bàyyi. Ba pare xam nga tey li ci nekk mooy bu doon nit ku correct la carrément, ànd ak sagoom, bi vidéo bi fiitee ñu koy wër fu nekk mu daw fa ba fi mu nekk nii sax, booy seet bu ñuy xayma foofu defu fa 2 mois, un mois la fa def. Boo moytu, est-ce que mat na ko?
Fan?
Non, fi ñu ko fekk ci Zac Mbao.
Appartement bi.
Fi ñu ko fekk ci Zac Mbao.
Ah bon?
Waaw, bu yàggu fa, un mois la fa def.
Waa Jimbori, léegi dama bëgg ñu nga récapituler ma étape par étape. Mbir bi nu mu demee, nu ñu def ba di ko wër, nu ñu ko arrêté, ak fan làqatu, ak ñan ñoo ko doon protéger di ko nëbb nëbbal, ba li nga xam ne moom ñu fekk ko waa brigade de recherche jàpp ko loxo ci poche.
Non, xam nga tey joojo, defe naa bi ñu gisee vidéo bi mu yëg ni ñun ñu ngi koy seet.
Waaw. Waaw.
Wax dëgg Yàlla, comme ba wax dëgg Yàlla, parce que ñëw na fi foire, jaabante na foire fu nekk daal, appartement yu mu jël yuñ ko wër daal, defe naa ni bari na.
Waaw, parce que jot naa ci wéewu bay ne kat que am na fu bëri foo xam ne jaabante na fa. Comme ku ci mel ni lii nga xam ne moom mooy amoon na mixta dëkkuwaay.
Waaw.
Jugee na mixta dem foire dëkk fa.
Waaw.
Après ci lay soog a dem Zac Mbao dëkk fa.
Dëkk fa, waaw.
Waaw.
Mais xam nga tey yooyu yëpp mu wër pour bañ ku ko gis. Su fekkoon ne mi ngi correct, est-ce que joojo bopp bi normal na quoi?
Ah, yooyu de moom ku koy jël doo wér ay xeer.
Non, parce que xam nga tey su doon normal na dëggantaanu njaay, même buñ koy jàpp duñ ko fekk mu demee noonu.
Waaw.
Parce que tey ñun daal luñ la si mën a wax mooy, wax dëgg Yàlla, fa mu demoon ci Zac Mbao, dégg naa li tax ñu jàpp ko sax carrément, courtier ba lañ mujjee jàpp mu wan leen kër gi.
Waaw. Nga ne ma.
Courtier bi moom lañ jàpp mu wan leen kër gi. Tamit buñ bi defe naa bi mu wanee kër gi tamit taxul gaa yi mën a am accès ci kër gi. Comme dafa am càggam bu koy indil añ, kooku moo tax ñu gaa yi am accès dugg ci biir kër gi fekk ko fa.
Ok.
Comprendre nga li mu la wax? Waaw, mais xam nga affaire joojo tey, joojo ak joojo artiste, affaire aar lañ ko jëmale.
Waaw.
Mais joojo bi muy dugg ci aar maas, lan moo ko naqari woon ba mu dugg ci aar?
Ñu ko naqari comme
Parce que nit buy dugg ci aar souvent day gis ci dëkk lu ko métti, mu ne lii de comme sama awma ku ma ko waxal, damay porter mbubum aar pour mën a jàllale yooyu message.
Parce que tamit mun na nekk li ngay wax ni lu am solo la, parce que joojo ñëpp xam nañ ne dafa doon sëy. Am na ak boroom këram ñaari doom.
Ñaari doom, kooku yore doom yi quoi, récupéré ko.
Ba mu jugee ci sëy bi, tëgg na fi Wally Seck concert Sorano.
Waaw.
Boobu jugee na ci sëy bi. Ba mu jugee ci sëy bi, dugg na ci série Babel. Yooyu yëpp am na jaar-jaar boo xam ne yaakaar naa ne ci génnum sëy moo ko waral. Ndax loolu dafa mel ni li ngay wax laay dëggal, ndax loolu taxul mu poussé wu dugg ci aar ba di commettre yenn erreur, am yenn fréquentation yoo xam ne moo koy defloo ay jéewo yoo xam ne du ko tey.
Mais xam nga tey bu fekkente ne da ngaa jóge ci sëy dugg ci aar, li nga xam-xam bi nga am ci sëy bi kay war na laa jàngal yow nga yeete loolu.
Ok.
Mais le fait que maas, xam nga tey Njaga Mbay dafa daan way way bu am solo boo xam ne nit ñi bàyyiwuñ ci xel.
Ñu mooy lan?
Dafa ne soo bañee nit ki ba dara desul lu dul yóbbu ko ci sëriñ, nga fekk ko ci loxoom mu yor drogue wala sàngara, nee na jaratul ngay dem ci sëriñ, li nga bëgg léegi mu def ko.
Ah. Ah bon?
Xoola, drogue ci loxo góor sax rafetul, waxuma la ak loxo jigéen.
Wallaay.
Léegi ñoom tey Ba pare tey li fi ñu ko tudd, groupe bi ñu ko boole muy art artiste. Ndax moom war naa mën a nekk artiste ba pare ñu jëlaat lu mel nii fekk ko ci moom? Ba pare ki ko publier, est-ce que xam nga ban erreur la def?
Waaw.
Publier vidéo bi, est-ce que xam nga publier vidéo boobu, même ki doon publier vidéo bi waroon naa am lu mu ci moytu.
Mais kan moo ko publier? Du Joojo moo ko publier?
Kaliphone Sall moo xamam, Jooja moo ko posté, Kaliphone Sall récupéré ko, publier ko.
Ah bon?
Waaw, moom moo ko publier. Léegi xoola.
Kaliphone moo def lii.
Moo publier loolu parce que moo ko jot publier ko, wax ci ba ñëpp jot ci. Léegi dama lay wax benn affaire. Gis nga vidéo boobu nga jël publier ko, ñëpp di gis. Am na ñoo xam ne bi ñu publier vidéo bi ci lañ dem di gëstu ji. Leer na ma ne ci lañ commencé di suus, parce que le fait que ñuy gis vidéo bi, am na ñoo xam ne dañuy dem dañuy ji ko kumpa. Ci biir dañuy kumpa boobu, xoola, ñu bëri mën nañ ci defaroo, mais ñu bëri mën nañ cee yàqu. Ba pare ci biir Jooja li mu doon def noonu, tey ñaata appartement lañ la wax ne la fu nekk wër nañ ko fa doo koo gis? Tey ndax jigéen war naa mën a jël yaayam luyee ko appartement, nekk ci ay appartement yoo xam ne yaayam du xam, papaam du xam, kenn du xam nu mu demee? Ba pare dañuy luye appartement, ba pare dem luye seen yaay appartement, dem luye ci beneen appartement, di wan yaayam ne damay jaay, damay dem Dubaay, damay def leen, te fekk na demoo Dubaay. Li ngay proposer sa yaay ak li nga nekk sax nekkul benn.
Ok.
En tout cas mbirum Joojo, ñu bëri war nañ ci def jàngat pour moytu affaire yu demee nii.
Léegi film de l'arrestation.
Ah.
Film arrestation bi, film jàpp bi.
Waaw.
Nan la?
Non, xam nga film jàpp bi, comme niñ ko déggee ñun, mooy comme bi ko gars yi wëree ba sonn, dem fekk ji ko Zac Mbao.
Mooy fan? Zac Mbao mooy kër yaayam.
Zac Zac Mbao, waaw, Zac Mbao foofu dégg naa amu fa sax lu mat un mois. Kon
Mais tamit bu ñu fàtte ne yaayam Zac Mbao la dëkk.
Waaw, mais nag ci appartement boppam moom lañ ko fekk.
Ah, ci
Foo xam ne dafa luye def ay bagaasam.
Ok.
Wax dëgg Yàlla, te léegi foofu mu luye def ay bagaasam, kon moom dafa am ñu mu doon daw. Xam na ni baax, xam na bu baax ñu ngi ko doon wër. Mais tey su fekkente ni yow yëg nga ni ñu ngi lay wër en tant que artiste, nga xam ni yow da waroon na bëtu. Xam nga ko xam ne nii foo jaar nit ñu xool la, waroo jaar fu lëndëm, fu leer nga war a jaar. Bu ñu demee ba courtier bi, bu dul woon courtier bi, yow du ñu xam foo nekk. Kon yow da nga doon wër-wërloo.
Ok.
Du dëgg.
Ok, kon courtier Courtier bi ko loué.
Waaw. Moom lañ mujjee jàpp, courtier bi.
Courtier bi moom moo dem yóbbu yabal waa brigade de recherche bu Kër Massar.
Mu ñu ko jàpp.
Foofu ci
Courtier bi la ñu jaar, mu wan leen ko. Bi ñu ñëwee fi mu nekk, fëgg tamit, dañ ne tekk mel ni kenn nekku. Ndekete cag-cag bi koy indil añ nag moo tax ñoom ñu ubbi.
Ah.
Añ la doon jël, xam naa daa xiif. Wax dëgg Yàlla, ci biir añ boobu nag fi la gars yi am accès ci biir, ñëw jàpp si ko. Nii la demee. Comprendre nga li mu la wax? Mais liñ ci mën a wax mooy appartement yi ak jigéen ñi. Ba pare.
Mais ci biir appartement bi ñaata personne lañ fa fekk?
Non, Non, fekk nañ fa defe naa ñaari góor ak moom.
Moom kese moo fa nekkoon? Ah, ñetti personne.
Xam nga Waaw, trois personnes ak moom, ñuy def seen yooyu ñuy def. Xam nga ñu jàpp leen. Parce que loolu munoo koo def ba pare di rëcc. Ba pare vidéo bi mu defar, xëy na bu dul woon vidéo boobu kenn du xam si lu mu nekk, kenn du am accès si moom. Mais le fait que vidéo boo xam ne nii defarul day yàq, nga teg ko ci digg pénc mi ba pare, wax dëgg Yàlla, te tamit duñ la jàpp maas, loolu munul nekk. Wax dëgg Yàlla. Vidéo bu mel noonu munuñu koo gis te duñ la arrêté, parce que vidéo bu mel noonu bu continuer, daanaka xoola dëkk bi yépp day yàq xale dëkk bi. Parce que man am na benn médecin bu ma mës a woo, expliqué ma ne ma affaire drogue bi comme yi ñuy suuf yeeg yooyu war ngeen ci waxtaan lu bëri. Mu ne ma waaw, mun am na benn dëkk bu ma tuddal fii, benn quartier bu ndaw ci Dakar. Nee na ma daanaka ñi dëkkee quartier boobu yëpp dof nañ léegi, xale yu jigéen yi fa nekk yëpp dof nañ ndax loolu.
Nga ne ma.
Xoola loolu, waxal rek. Mais lii nañ ko bàyyi ba pare ñu koy indi tamit nañ leen jéem a contrôler quoi, xool.
Mais yan conséquences la mën a jural doomu aadama? Parce que gis nañu ñu bëri léegi dañuy trap, ñii di suus, ñii di voler, ñii di utiliser ay substances yoo xam ne yaakaar naa ne day xaw a yàq sax seen Yan conséquences la mën a jural doomu aadama?
Waaw, mais xam nga.
Ndax boo ko defee ba pare, ndax di nga lucide, ndax di nga mën a nekk si jàmm, wala ndax dina def ay séquelles ci sa
Waaw, parce que xam nga maas Waaw, ok, xam nga maas, affaire bi Joojo rek doy na ci jàngat, parce que ni nga ko doon doog a gis, ni mu meloon ci taar beeg yooyu.
Waaw.
Ak ni nga ko gisaatee nekkul benn.
Jekkoon lool
Parce que affaire bi daanaka daf ko changé, mu mel neneen.
Ba pare booy seet sax, est-ce que bopp bi carrément mi ngi correct léegi quoi? Est-ce que xel mi demul?
Mais loolu Mais lan moo leen ci jugal?
Parce que loolu day yóbbu xel quoi. Non, xam nga tey ki ko
Ah, Joojo, nga baal ma, Joojo kon xelam dafa dem.
Ah non, li muy def nii, buñ gëstoo ba ci biir nekk correct, correct ni mu meloon correct, est-ce que nii mi ngi correct?
Ok.
Joojo actuellement nii correcteetul pour nekk normal.
Ah, wératul.
Non, ah déet, loolu boo koy jëmloon ni ko day yóbbu sam xel.
Ah, vidéo bu ñu gis moom c'était
Tey mais xam nga tey dégg naa ay nit di wax ne Joojo biñ ko fekkee ci appartement bi, ay xale yu ndaw ñoo fa nekk. Yaa ngi dégg, xale yu ndaw yooyu ñu ko fekkee, Joojo amul xol. Mais ki nga xam ne nii moo wan Joojo loolu noonu, drogue boobu, ba pare di ko jaay, jàngal ko ko, ku ko gën a wow xol amul. Parce que tey Joojo am na lu mu doon apporter yaayam. Mais tey ki ko doon jox drogue bi, kooku tamit yàqal na ko. Moo tax man am na loi bu ma doon dégg, xaw ma ñu ngi koy appliquer wala appliquer wuñ ko. Dañoo waroon def képp ku nga xam ne dañ laa jàpp ci mbirum drogue, nga nekk trafiquant, ñu jël sa alal jox ko ñi drogue dofloo, jël sa xaaju alal jox ko ñi nga xam ne drogue da leen a dofloo, drogue da leen a yàqal. Parce que yow moomu boo ko jaayul woon jaay, parce que ñi koy jaay, jaay ñu ko seen doom, jaay ñu ko seen jabar, jaay ñu ko seen mbokk, ay doomi jàmbur lañ koy jaay. Segam ñooñu amuñu xel nag, gars yi war nañoo jël ay daan jéem ko teg ñooñu pour affaire bi tamit xaw a wàññeeku daal. Lii daal moom maas war nañ ko def daal, wax dëgg Yàlla. Waaw, affaire bi metti na trop.
Doy na waar.
Vraiment, waaw.
C'est vraiment désastreux. Ñu jugee ci kaaw Joojo duggaat ci beneen.